Gis kii su ma amee fu ma ko dugal bu baax, bët yi benn, xam nga benn bët bi may gis ak beneen bët bi dootu gisati. Toxalal, xam nga moom musu si biir man su ma ko nee sib rek ñeeloo may fàttaliku. Kii du man ak moom, man ma muy boole yaasa banaana te boo ko boolee kaddu la lay jox, te man la ma may kaldu. Salaay ma ko wala ma xamet mu jar si taw weera jar si waa mbaxal.
Waaw, asalaamaaleykum mbokk yi ami internet Mak TV, ñoo ngi leen di wax dal leen ak jàmm. Lii nag boo leen ko gisee ngeen xam ne am na xew-xew bu mag bu fi am ci diggante Taawu Yaraax. Ku ne xam na ni Taawu Yaraax ci niveau taaw yi nga xam ne moom moo téye jamono ji ci dëkk bi, moo ngi def lu am solo ci dëkk bi, kenn mënu koo daan guddi yu toll nii. Démb la jógee nag def première sortie, daan fi jël bu rëy. Tey benn mbër tëkk ko, mu ne jox leen ma ko, jox leen ma ko, ku fi ñëpp war nañ ma ko jox. Ñu ne ko kan lañ lay jox? Mu ne Ablaye Ndiaye. Ablaye Ndiaye mii nga xam ne sa diggante Ndar, Fuuta, Pout toj na fépp, kenn mënu koo daan. Sama diggante Taawu Yaraax nag nit jox leen ma ko nag ma daan ko. Moo ngi nii. Ginnaaw nag xew-xew la, affiche baa ngi nii, tunga ne du teew ñuy nataal. Ablaye Ndiaye, looy wax kii?
Kii amuñ ma ko wax. Kii dama mën a takku, mën a takku, man maa laay gaynde.
Laay gaynde.
Laay gaynde.
Laa ilaaha illallah.
Gën si ndey, gën si baay, maa gaynde.
Eh ah.
Man maa gaynde, maa gaynde, maa gaynde. Gën si ndey, gën si baay, maa gaynde.
Dégg nga.
Su ma jàppee baay la.
Nee na mooy laay gaynde.
Su ma jàppee baay la. Ba nga ngembal nga ngembu, yow nga ngembu, yow nga ngembu, nga ngemb sa baay. Moo daan, moo daan, moo daan la.
Waa yow champion, champion, dégg nga laay gaynde lu mu wax? Dégg nga laay gaynde lu mu wax? Nee na koo mënti ngembit bu bis baa bu ñëwee da lay daan. Ah.
Waaw, maa ngi sant ñoom Masiwan, waa Yaraax, tout le monde rek, kenn ki bokk sa an beele rek maa ngi sant. Bàyyi ma paa, bàyyi ma xale, mag bu may tënku sa sikki dina gën a sëkk. Man ndox du bàyyi yoon waa waala waa ñoom ak ngémba. Gis kii su ma amee fu ma ko dugal bu baax, bët yi benn, xam nga benn bët bi may gis ak beneen bët bi dootu gisati. Toxalal, xam nga moom musu si biir man su ma ko nee sib rek ñeeloo may fàttaliku. Kii du man ak moom, man ma muy boole yaasa banaana te boo ko boolee kaddu la lay jox, te man la ma may kaldu. Salaay ma ko wala ma xamet mu jar si taw weera jar si waa mbaxal.
Ah, Ablaye Ndiaye, yaa ngi dégg xale bi tëkku bu mu la tëkk. Nee na faalewul mag faale bu la jàppee sa sikkim bi su boobaa nag. Ah, Ablaye nee na di nga dem retraite.
Waaw, baax na. Dégg naa li nga wax. Soo man sama sikkim bii ah sama bët mu mën a gis. Nga def booy may doo ko man maa doon da ngay dee, maa doon da ngay dee. Man loxo bii man la maa doon da ngay dee, maa doon Maa doon da ngay dee.
Déet déet rek. CNG da koy tere. Ablaye, làmb ji amul dóore de.
Tey maa ëpp doole.
Ah.
Maa ëpp doole, maa tax a boole.
Yow paa nga.
Maa ëpp doole.
Maa gën a féete xale, yow paa nga.
Maa mun, maa tax a boole, maa mun a boole.
Doo saafara.
Baax na, waxal.
Doo tus.
Waxal.
Waa laay nag.
Yow bu la mosoo ba doo noos. Bu la mosoo ba doo noos.
Xam nga tey laay, man lu ma jaaxal ci combat bi, gars yi ñoo ngi may signalé. Nee na guddul toll nii taw ñu koy jàppale ñi nekk bitim réew ak ñu nekk fii. Kii budget ëpp na 10 millions guddi toll nii.
Ala Tamba.
Te dafa wàcc ni day bëreeg yow même. Nee na boo nanguwul kase bi, nee na nangu na jël kase jox la ko ngeen bëree.
Waaw, ba mën a tagu ba juba li mu wax nii, na nga dëggal sa bopp. Nga wax nii, na nga dëggal sa bopp.
Ah ah
Na nga dëggal sa bopp.
Man bu jour ba waa waalo waalo, bu jour ba waa waalo waalo bu ma ngembee di nga xam ne man waalo waalo pire laa, te waalo waalo du jënd ko du galaas. Eh xaaral, doo xool yow, xippil nga liggéey mosoo nga ñëwaat.
Xam nga tey laay, lan moo ma jaaxal ci taw? Taaw bëri bi mu bëri démb, wër nañ ko ñetti kër mënuñu koo gis. Wër nañ ko ñetti kër mënuñu koo gis. Fu mu préparé làmb ji ak fu mu ngemb jee sax mënoo koo gis. Te ba mu daanee fa mu ngemboo sax dema fa. Laay, gone gi daa mystique de. Laay, gone gi daa mystique de.
Lu ma defoon mu tayaama, lu ma defoon mu tayaama, lu gaaw la.
Man damaa suul samay tànk taxaw dëgër rek, xanaa loo xool ma eh.
Xale Alija rek laay topp ak Njaga xale xulo dur ko mbaal du jël ndaare ise rek laay def te loo mbaal baa da ngay jug.
Non non, déedéet déedéet déedéet. Oh, rendez-vous 31 décembre. Rendez-vous 31 décembre.
Laaj la
Ami internet Mak TV. Mooy ami internet Mak TV. Lay gaynde lay gaynde. Lay gis gis. Ami internet Mak TV, signature bi neex na. Rendez-vous le 31 décembre. Lii ku ko tar.
Yow doo fukki dërëm yow doo kenn moom yow.
Lay la
Su ma doon musoor ba lay ñend yow.
Lay lay la laaw. Mercredi la signature bi.
Yow su ma doon musoor ba lay ñend.
Signature bi. Après dinañ leen jox lii bi. Sa dernière kàddu gu mujj, sa kàddu gu mujj. May ko kàddu gu mujj. Waa dafa ñaan kàddu gu mujj, kàddu gu mujj.
Damay daal.
Maa daal mu neex mu naqaree mu neex.
Waa kàddu gu mujj, kàddu gu mujj.
Non violence dama lay
Sa kàddu gu mujj. Waa léegi sa kàddu gu mujj. Sa kàddu gu mujj lan la?
On BBS am na loolu.
Waa yow Ablaye Ndiaye, sa kàddu gu mujj. Sa kàddu gu mujj lan la? Signature bi jeex na.
Yow.
Waaw.
Yukk mbaaba. Mais diggante bopp taxaw.
Waaw.
Nga diggante bopp.
Loolu rek nga wax.
Damay sant.
Waa taaw léegi yow sa kàddu gu mujj lan la?
Moom mën na may seen ma wate Alaaji Malick. Seen bi.
Déet déet.
Ah doo xool yow.
Bu leen wax. Bu leen wax. Bu leen wax.
Yow su ma doon kaara bi yaa may dawalal.